أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, di leen bal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb dellusi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci Matnul Asmawi bi ñu miina ànd semaine bu nekk. Tey ñu ngi ci sunu fukkeelu daje ak juróom-ñeent, waaye ñu ngi ci ñaar fukkeelu xët ak juróom-ñeent. Kon leçon bi 19 la, page bi 29 la, incha Allah. Bi ñuy yëkkati jotaay bi, ñu ngi ko yëkkatee woon ci fa muy waxe yi ñu sib ci kuy julli mu def ko. Waaw, yooyee nag moo matagul woon tey, moo tax moom lay continuer, moom lay àggale. Ñu ngi yemoon ci li ñuy tuddee taxmidul aynayni, muy xapp-xappal ñaari bët, di julli di xapp-xappal. Waxoon nañ loolu dañ koo sib, maam dañoo ni la loolu bu ko def bàyyi ko. Waaw, léegi dafay continuer ci nga xam ne nag booy julli dañ naan la yii kat bu ko def nanga ko bàyyi. Mu ne wa wadu qadamihi, ak teg ndëggoom. Waaw, teg ndëggoom alal uxra, ca morom ja, ca morom ja. Teg sa ndëggu ci morom ji mooy tegle say tànk, teg sa tànk, jël beneen tànk bi teg ci kaw. Waaw, tegle ay ndëggu, loolu dañ koo sib. Dañu bëgg daal kuy julli ni nga taxawe, teg fii sa yërale say tànk, tànk bi tege fii, bee tege fee, nga defe ko noonu ca taxawaay ya ba ba ngay sëlmal. Kon jërul tegle say tànk. Waaw, ba tey wa tafakkuruhu, ak xalaatam, bi amrin dunyawiyin, ci mbirum àdduna. Waaw, di xalaat ci mbirum àdduna. Ñenn ñi sax dañ lay wax ne loolu mënul ñàkk, waaye bari ga moom lañu sib. Waaw, bari ga moom lañu sib. Ba defee sa julli, boo baree loo xalaat ci biir julli gi sa mbirum àdduna rek, teewlu ga du mënatu la nekk. Waaw, te julli nag dañu wax ne la nga ca teewlu rek loola nga ca am. Mi ngi noonu. Moo tax wa tafakkuruhu, ak xalaatam, bi amrin dunyawiyin, ci mbir moo xam ne mbirum àdduna la. Wa hamlu shay'in, ak def dara, bi kummihi, cib loxo mbubbam. Waaw, cib loxo mbubbam. Sa biir loxo mbubbam nga dugal ca loo xam ne mën na laa jax-jaxal ba yàq sa julli. Buñ ko daan firi, danañ ko firee lu mel ni montre boo xam ne dafay sone. Waaw, takk montre boo xam ne dafay sone, ndax montre foofa lay nekk. Sa loxo mbubb yiir ko, bu demee ba bu sonee sa xel nekk ci moom, wala yu mel noonu. Kon nag rawatina magu montre muy lu mel ni portable, moom itam nga na ngay fexe ba kiy julli def ko silencieux wala yu mel noonu. Ndax boo ko bu Yàlla deful nga fay ko, defoo ko silencieux kët ba muy sone, Cheikh Khalil daf ni woon jëf ju bokkul ci julli bu baree yàq julli ga. Waaw, te coupé téléphone nag bokkul ci julli. Cheikh Khalil ni jëf ju bokkul ci julli bu baree yàq julli ga. Ngay julli sa téléphone sone nga coupé, mu sonewaat nga coupé waat, mu sonewaat nga coupé waat, jëf ju bari lay bëgg a nekk. Waaw kay, xam naa ñi woote heure jullit, xam naa kenn du ñoom. Waaw, ñu wax ne daanaka nit ki boo julliwul it war a xam ni heure bii kat koo ci woo benn yoon mu coupé la rek, sa xel même bu sa xel fàddu woon sax, sa xel war naa dem ci ne ah, heure julli kat laa woote. Léeg-léeg nit jot la ni maa ngi jéggalu de, dama laa woo heure julli. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax ñu ci bari moom seen téléphone saa su nekk silencieux lay nekk, ndax lu mel noonu mën nga koo fàtte dugg ci jàkka ñu woola mu sone fa. Bu boobaa da ngay xaw a am tuuti kersa. Loolu nag fexe ba xool heure yi ñuy woote daf koy gën. Mi ngi noonu. Moo tax wa tafakkuruhu, ak xalaatam, bi amrin dunyawin, wa hamlu shay'in, ak def dara, bi kummihi, ci loxo mbubbam, aw fi aw fa mihi, wala gémmiñam, wala seex dara. Waaw, seex dara di julli, seex dara di julli. Bu dee lu ñuy lekk la nag moom, bu xasee jàll sa julli yàqu moom. Mi ngi noonu. Waaw, seex dara di julli.
Loolu dañ ko sib. Sax dara ndax lu mel ni per di julli. Mu ngi noonu. Moo tax wa xamlu shay'in bi kummihi aw fammihi, def dara ci sa loxo mbubb wala sa gémmiñ. Wa abathun, ak fo, bi lixyatihi, ci sikkimam. Dañoo wax ne dafa wax bi lixyatihi rek, waaye fo ci leneen, boo yoroon leneen it téye ko di ca fo, moog co téye sa sikkim di ca fo ñoo yem. Loolu jëf la joo xam ne bokkul ci julli. Néew ga dañ koo sib, bu baree yàq julli. Waaw, néew ga dañ koo sib, bu baree yàq julli. Cheikh Xalil da doon wax ba ci ki nga xam ne kaalaam lambaayam dafa rot, dafay julli sëgg kaalaam wadd, mu ni na ko jël tegaat ko ci kawam. Waaw, bu sëggaatee mu waddaat nag bu mu ko jëlaat, ndax bu booba xam nga yëkkati kaala teg sa kaw, loolu bokkul ci julli. Waaw, for kaala teg sa kaw bokkul ci julli, te ñu ni jëf ju bokkul ci julli bu baree yàq julli, nga for kaala teg sa kaw, waaw, tourné foraat ko tegaat sa kaw, kon jëf ju bokkul ci julli ma ngay bari. Mi ngi noonu. Moo tax muy wax ne bu ñëwaatee bul jëliwaat, bàyyi ko fa. Moom wa abathun, ak fo, bi lixiyati, ci sikkimam, loolu dañ ko sib. Léegi nag muy indi menn masala, waaye masala mi, ndoorteel masala mi rek firi na masala mi, ndax dafa ni wal mashhuru, la ñu siiwe. Waaw, lu ñu siiwe. Kon bu dee lu ñu siiwe rek, masala mi muy yëkkati am na li jeneen wax judul lii li muy bëgg a wax, am na jeneen wax wala am na yeneen wax yu dul yi mu ciy bëgg a wax. Mu ne wal mashhuru, la di lu ñu siiwe, fil basmalati, ci wax ci basmala. Basmala mooy bismillahi arrahmani arrahim. Wa taawud, ak istiaza, mooy audu billahi min asheytaan rajim. Maanaam ngay julli wax audu billahi min asheytaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Maanaam jiital audu billahi min asheytaan rajim, doog ni bismillahi arrahmani arrahim, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw kay. Mu ni wax jooju la ca siiw daal mooy alkarahatu, mooy sibeel ga, mooy dañu koo sib, dañu koo sib. Loolu mooy kon bàyyi gi moo gën. Maanaam dañ laa digal ni la bàyyi ko, waaye digal ga kat dugguñu dogu ba, mooy digal gi mooy bañ gee def kat moo gën, waaye boo ko defee du yàq sa julli. Kon dañ koo sib, waaye nag fil faridati, ci jullik farata. Booy julli jullik farata, nee na jërul nga naan a'udhu billahi minash shaytaani rajim, jërul nga naan bismillahi arrahmani arrahim. Waaye duuna naafilati, wëlif nag naafila, maanaam kenn sibu ko ci naafila. Booy naafila moom man nga ne a'udhu billahi minash shaytaani rajim, ni bismillahi arrahmani arrahim, loog ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi noonu. Waaw, booy naafila mën nga ko, waaye bu dee farata mun la sib nañ ko. Waaye nag li ma wax ci commencement bi ni ma bu dee la ñu siiwee rek, am na leneen. Mu ni wa an malikin, jële nañ ci imam Malik ci boppam, xawlun, wax joo xamante ni daf ko wax bil ibahati, ci dagan, muy dagan ga. Imam Malik ci boppam wax na ni ah, loola kat dara nekku ca, lu dagana andi la. Waaw, lu dagana andi la basmala, muy nga ni bismillahi rahmaani rahim, waaw, wala boog a'udhu billahi minash shaitanir rajim ci jullik farata dagan na. Dagan nag buñ la ko waxee, def geeg bàyyi gi ñoo yamoo dayo, mooy bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Waaw, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Wa an malikin qawlun bil ibaha, jële nañ ci imam Malik wax joo xam ne dafa wax ni wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim ak bismillahi rahmaani rahim ci farata daal, ci jullik farata, loolu kat dagan na. Kon am nañ ci lu ñu am na ñu ni dañ ko sib, am na ñu ni dafa dagan. Waaw, ñaari wax yi rek buñ ci sukkandiku woon mu àtte ñaari jullikat yépp. Waaw, boo sukkandikoo ci ki ko dul def, maanaam boo nee ki ko dul def lu tax doo ko def, mun la damaa jàng ñu ni dañ koo sib kat. Waaw, borom asma wi tey jii wax na ne dañ koo sib. Ki ko dul def, boo yemee ci ki koy def ni la ni ko lu tax nga koy def, mun la damaa jàng ci asma wi mu ni dafa dagan, ndax wa an malikin qawlun bil ibaha. Kon ñaari wax yii rek atte na ki koy def ak ki ko dul def. Ki koy def mën naa sukkandiku ci dafa dagan gi imam Malik wax, ki ko dul def mën naa sukkandiku ci dañ koo sib gi nga xamante ni moom la borom téere bi saxal te nekk sax ci ngiru imam Malik nag. Mu ba tey pareegul de, mu ni waan ibn Maslamata, Jëlee nañ ci Ibnu Maslama mu ni annaha naka moom mooy wax bismillahi arrahmani rahim ba ngay door ca julli ga, nga ni bismillahi arrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Loola nee na annaha naka loolu wax loolu kat manduubatun lu ñu sopp la. Lu ñu sopp jàng nañ ko, lu ñu sopp mooy loo xam ne dañ laa digal nga def ko. Mook lu ñu sib ay contraire lañ. Dañ laa digal nga def ko, waaye boo ko bàyyee du yàq sa julli. Mooy def gi dafa gën, te boo ko defee ñu yokk sab yool. Kon ba tey kii moom mi ngi jàppale ki nga xam ne daf koy def. Ibnu Maslama moom dafa ni def gi dañ ko sopp kat, dañ koo sopp sax nag. Wa an Ibnu Maslama annaha manduba, jële nañ ci Ibnu Maslama mu ni dañ koo sopp. Waaw, kii nag moo ci gën a di tàngale mooy Ibnu Naafi. Maanaam wa an Ibnu Naafi, jële nañ ci Ibnu Naafi wujubuha ak waram. Ibnu Naafi nee na moom dañ ko war a andi, nee na dafa war a am moom. Waaw, moom it ba léegi mi ngi dëgëral ki nga xamante ni daf koy def. Ibnu Naafi nee na dafa war, maanaam kenn warul julli. Ibnu Naafi mooy wax, nee na kenn warul julli te andi woo bismillahi arrahmani arrahim. Kon dañ ko war a andi ca basmala ja rek. Waaw, kenn warul julli te andi woo bismillahi arrahmani arrahim. Foofu nag moom boo sukkandikoo ci kaat ci waxam moom dafa am na julli gum yàq. Moom kan la yàq julleem? Ki nga xam ne du ko andi. Moom nee na ku ko dul andi amoo julli, ki koy andi moom da def na lim war a def, ki ko dul wax amul julli. Lii lay Ibnu Naafi wax. Waaw, kon wax yi mooy wax yi daje ci di julli ne bismillahi rahmaani rahim, wala nga commencé sax a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahi rahmaani rahim. Wax yii moo ci daje. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi nag biñ jàngatee wax yi ñu ni ah li gën a dal xel de, ñenn ñi ni li gën a dal xel, am na ñoo xam ne dañoo sukkandiku ni comme sibeel la rek, sibeel sib nañ ko, nañ ko bàyyi. Waaw, ñi ci def nag ni ah déet, sibeel kat yàqul julli, kon mën nga koo andi. Kooku xaw ngaa ànd ak moom. Ki nga gën a àndal mooy ki ni nañ koñ koo sopp, kooku ànd nga ak moom. Rawatina nag kani dafa dagan, ànd nga ak moom. Waaw, ki dañ koo sopp nga gën a àndal. Waaw, mu ni nag ka nga xam ne nag moom moo la forcé ci loolu sax mooy ki ni dafa war moom. Ki leen da nga ko war a indi moom dalaa forcé ni la dee ko def. Waaw, moo tax mu ne waan Ibnu Naafi wujubuha, jële nañ ci Ibnu Naafi mu ne indi gi dafa war. Sëñ bi nag ni fa in faala, bu defee shay'an dara min al makruhaati ci ñu sib fi salaati ci julleem, kuriha lahu, maanaam subi sibeef na, maanaam def na lu ñu sib. Moom loolee mu def lu ñu sib la. Waaw, sib nañ loolee mu def. Fa in faala, bu defee shay'an dara min al makruhaati ci yi ñu sib ci julli, daa jàngale yi ñu sib ci julli ba pare ni la yi ñu sib nag boo ci bu defee aji julli bu defee dara fi salaati ci jullem, kuriha lahu, sibaleef na ko saalika loolee mu def, waaye nag wala tabtul, du yàqu mukk salaatu julleem. Gis nga, nee na lu ñu sib nga def ko ci julli, def nga lu ñu sib de, waaye sa julli de yàquwul. Mbokk yi, mun nag wallahu alam, Yàlla moo xam lan la jublu ci lii, waaw, lan la jublu ci yii mu ñuy digal ak yim ñuy tere. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu defal dégg ak topp. Lépp lu ci leer jàpp nag Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndam gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk mat doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, kon ñu ngi noonu di ñëw ci bind bi. Nee na ñoo ngi nag ci asmaawi yu bi, ñu ngi tey ci fukkeelu daje ak juróom-ñeent. Waaw, ñu ngi itam ci ñaar fukkeelu xët ak juróom-ñeent. Kon bu dee leçon bi mi ngi nekk 19, waaye bu dee page bi mi ngi nekk 29. Sëñ bi nee na yii ba tey dañ koo sib, muy wadon xadamihi ak teg ndëggoom alal oxra ca morom ja, wa tafakkuruhu ak xalaatam bi amrin dunyawiin ci mbiri àdduna, wa hamlu shay'in ak def dara bi kummi ci loxom bu boom aw famihi wala gémmiñam, wa abathun ak fo bil xiyati ci sikkimam. Wal mashhuru mu ni la di lu ñu siiwe nag fil basmalati ci wax bismillah, wa taawudi ak wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alkarahatu mooy ci wéel ga fil faridati ci jullik farata, duuna naafilati wëlif nag naafila, waxuñu naafila. Wa an malikin mu ni jël nañ ci imam Malik nag xawlun aj wax joo xam ne daf koo wax bil ibahati ca dagan ga. Wa an ibni Maslama ñu jële ci ibni Maslama mu ne annaha naka moom kan man duubatun lu ñu sopp la. Wa an ibni Nafi'in Ñu jële ci Ibnu Naafi wujubuha ak waram. Waaye fa in faala, waa ji bu defee shay'an dara min al makruhaati ci ñu sib fi salaati ci biir julleem, kuriha sibeef na lahu ñeel ko saalika loolee mu def. Waaye wala tabtul du yàqu nag, wala tabtul du yàqu salaatu julleem. Wallahu aalam, Yàlla moo xam lu mu jublu ci yooyu. Yàlla na borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu dafa ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.